Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu aq te di leen baal aq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ ci jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amalee seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñi ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay xasida di ko jàng. Loolu nag, boo xoolee, dafa mel ni néew na lool fii ci Sénégal benn tarixa boo xamante ni amut ay jigéen ñu fa nekk di yëkkati ay xasida di ko jàng. Waaye nag li ma gën a jublu nag mooy fii ci tarixa bi nga xam ne moo di tarixa si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Yaakaaruma ne benn tarixa boo xamante ni jóg na fii wala joxe na ndigal ay jigéen di yëkkati seeni baat di jàng ay xasida. Ginnaaw jigéen, ku nekk xam na ne du jiite li nga xam ne moo di julli, du jiite ci wàllu li nga xam ne moo di liqaam julli wala muy nodd. Te yooyu yëpp, bu fekkoon ne neex baat rek ay tax ñu def ko, jigéen a ko gën a neex baat góor ngir ñu def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom da ko wax ne ko: waxal sa jigéen ñi nga xam ne ñooy say jigéen di sa njaboot, ñu muur seeni kanam, te nga wax ko jigéenu jullit yi, ñoom it ñu def ko. La walaa baloon ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jigéenam, te jigéen ñooñu ñooy jigéen ñi nekk ci tarixa yi, mooy jigéenu jullit yooyu. Wax dëgg Yàlla, da ngay seet ne da ngay mujj nga ne mbir mi xew fan la tàmbalee, ndax xam naa ne borom tarixa yi diglewuñ ko, ña ca topp diglewuñ ko, ña ca toppaat diglewuñ ko, ba léegi doo xam kan fan la jóge ba jigéen ñi di ko def. Rawatina ay jigéen ñoo xamante ni bu ñuy jàng, ay góor ñoo leen di awu, ay góor ñoo leen di awu. Loolu lu kiimaane la, lu doy waar. Koo xamante ni boo dee tukki sax, lislaam dalaa wax ne la ki ngay tukki na doon sa koju ko armal, waaye bu mu doon koo xamante ni ku la araam la ngeen di ànd di tukki ci góor ak jigéen. Loolu bu fekkee dafa am ba noppi, ay jigéen jóg di yëkkati seeni baat di jàng, ñii di def ay kuréel, ñii di jàng xasida. Te sëriñ bi de, li nu xam ci taarix wala ni histoire ñu nettali na ko, jigéen ña daan wax ñu jàng ko mooy jigéen ña nekkoon kër gu mag. Te jigéen ñooña da daan wax kenn bu leen koy jàngloo, kenn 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 ku fay nekk di góor wala ku bokkut ci kër ga sax doo fa am. Benn góor bu mas a wax ne dégg naa ay jigéen ñuy kuréel ci biir kër Sëñ Tuubaa amul. Histoire nettaliwul nañu benn jigéen ci jigéeni barsàq yooyu wala jigéen ñi am na ko ca daan jàng, ay góor di la déglu wala sëriñ bi di la déglu. Kon loolu day wane ne amut ci yoon wi, lu yees la fi. Te Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom xaside yi, bu fekkee ne ñenn ñi dañ lay wax ne la téere bii di Muwaahibu Naafi'u danañ ko jàng ëllëg, xóorul axini yi ñoo koy jàng. Ma ne comme demagunu foofu, jigéen ñooñu duñ jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, kenn jànguloowu leen ko. Kon néewu na nag buñ ko jàng, jàng ak durus am na. Alxuraan, jigéen ñi koy jàng dañ koy jàng ci durus, wala ñu wéet ñoomu jigéen di ko jàngal, di ko jàng ci seen biir. Loolu kenn aayewule. Waaye jigéen ñoo xamante ni ay góor a leen di wër, ñuy yëkkati xasida yi, ña ca gën a yéeme sax, da nga leen di gis ñu koy yëkkati, ñoo xamante ni la ñuy def ci seeni bopp ya wala ci seeni xar kanam, doo xam lu mu doon, loo xam ne lislaam dafa ŋàññi lépp, te kenn ku ko mën a wutal aw lay amut. Ñoom ñi koy def sax tey, boo leen ne woon dem leen def ko, xam nañ béréb yi ñu koy def. Kenn ku mën a jàng fii xasida ak ni mu toll ci yoon ak ni mu amee daye, nga dem ne da ngay toog ci wetu kër Sëñ Muntaxaa ci kanamam, nga ne jigéen nga, nga ne da ngay yëkkati xasida yi ci sa kanam. Yow ci sa bopp sax, suñ la ko waxoon ne la demal nga def ko, da ngay wax ne déedéet.
Te moo ne kenn ayeegu la ko, kenn terewu la ko ne la bu ko def ci kilifa yi, waaye sa xelay xam ne lii ngay def jaaduwul, yellut, amoo ci ndigal. Comme nag loolu moom nga xam ba doo ko fa def, kon waroo koo def feneen, waroo ko faa def feneen, waroo ko faa def. Am na daayira boo xamante ni dafa mës a ñëw fii ci sëñ Saaliwu Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm. Wax nañ ne daayira bu góor ba di kuréel, comme ni daayira yi mel rek, ay góor ak jigéen. Ndekete ñoom it formé nañ seeni jigéen ngir ñuy jàng noonu, te li ci ëpp lépp lu mel nii ci daayira yi lay jóge. Yàlla dogal bi góor ñi jàngee ba noppi, njiital daayira ba ñëw ba ci wetu sëñ Saaliw, mu sëgg ne ko: "Jigéen ñi ndax ñoom mën na noo kii ak yooyu?" Sëñ bi ne ko: "Ah, li nga ci xam ba di ko laaj nii rek laa ci xam de, li nga ci xam ba di ko laaj rek laa ci xam." Loola mooy wane ne bu fekkoon ne lu yàlla la wala lu jaadu wala lu ndigal di am, kenn kiitu. Loolu nag tekkiwut ne jigéen dafa amul benn cër ci lislaam. Jigéen fu nu tagge góor tagg nan ko fa, fu nu tagge góor tagg nan ko fa. Li mu am ay ngëneel sax ci lislaam, da ngay wax ndax góor am na ko. Jigéen su jullee julli juróom, woor weeru koram, natt asaka, sàmm boppam, dañ koy ubbil juróom-ñaari buntam, ne ko demal nga dugg àjjana, juróom-ñetti bunt. Wax na ne jigéen su toppatoo doomam ba mu jàng, mu yar ko ba mu mat a dem borom kër, mu yóbbu ko, su ko yóbboo dañ koy ubbil bunti àjjana, mu dem dugg ca. Loolu góor amu ko. Kon ngëneel yooyu yëpp nga xam ne loolu nag day wane kon jigéen dafa war a toog ci kër gi, li muy def dafa. Soxna Aysa kenn ëpp ko woon xam-xam. Bi ñuy yaxal alxuraan sax, wax nañ ne borom xam-xam yi nee nañ am nañu bokk na ci, waaye danoo doxaloon benn sër mu nekk fële, ñuy dégg kàddoom, mu leen di wax ñu cay kii. Am nañu wax ne loolu am na ci, wala boog am na ci lu mu kii, waaye lu mën a am rek mooy su doon jàng kenn rawu ko. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawatee tawat ju metti ja, dafa wax ne soxna Aysa, waxal Abubakar mu jiite. Bu doon jiite dong dong fi yonante bi teg Aysa ak fi mu kii, kon da koy wax ne ko demal nga jiite. Te am na addis buy ñëw buy wax ne seen genn wàllu diine na ngeen ko jëlee ci jigéen ju gàtt ju xong ji, waaye taxul mu jiite. Lu addis boobu sax am na ñu ne wérul, addis bu ràgg la, waaye lu mën a am ci ràgg gu mën a ràgg rek mooy Aysa moom borom xam-xam la, li jóge ci moom ci xam-xam kenn xamul nu mu toll. Ba ci concours alxuraan yi nga xam ne day am sax, dañuy wax ne jigéen ñi nga xam ne dañu fay dem, jigéen ju aase ju toll ci 18 ans wala lu ko ëpp, doon jigéen ju mësër, ay góor wër ko, mu toog di tari alxuraan, loolu sax borom xam-xam yi dañ ne jaaduwul, loolu lislaam diglewu ko. Kon bu nu modernité si, rawatina nag xasida yi Sëñ Tuubaa, ay jigéen toog di ko kuréel, ay jigéen di yëkkati, ay góor di leen aw, surtout jamono yi sax ci weeru koor wi ñu nekk, nga xam ne ci public yépp fu ci nekk da ngay gis ñu invité leen fi ci télévision yi, ñuy yëkkati xasida di jàng, ay góor di leen aw, góor jigéen ju toog nii kuréel, góor nekk ci sa wet wër la toog di la aw. Loolu même bu doon sa doom ju góor sax dafa xawuta yàlla sax, yellut sax, xawuta taar, ta amut taar sax, amut taar. Lislaam dafa am taar yu muy xoole ay nit, waaw. Rawatina nag ñuy jàng, ñuy wër sax di fecce ka def nang, rawatina jigéen jooja sax di sol col goo xamante ni col ak góor lay sol far. Moom jigéen joo xamante ni ak colam lim ciy déguisé woo mooy déguisement góor bu jëm ci yoonu murit bi wala mu jëm ci tarixa bi, nga xam ne day wane ne góori murit yi nii la ñuy solo, kon jigéen ñi war na solo nii. Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag jigéen joo xamante ni day góor-góorlu, Yàlla rëbb na jigéen jooju. Rëbbam Yàlla nag mooy dalay sori lépp luy yërmandeem, lépp luy yërmandeem. Yi baax yi fi baax yi jigéen mën a def dafa bari ba ne gàññ gàññaaral. Boo demoon ci kër la fa jigéen yor ci service, danga naa ëpp na 100 service. Koo xam boo xëy yaay sang xale yi, yaay raxas salle de bain bi, yaay fobeere salle bi, yaay lal lal yi, yaay def nangam, yaay togg, yaay yekk, yaay tàngal kafe, yaay def ataay, yaay def meew. Ya fa nekk li ñuy wax jigéen li mu yor ci service ci këram daanaka xawu ko mat na 100 service yi mu fi war a def. Toppatoo sa borom kër, toppatoo gan ña, yooyu yëpp. Sëñ Tuubaa jamono yi nga xam ne nekk na njaareem dafa waxoon ne ñaari teen yu fa amoon, mu ne teen bii teenub jigéen ñi la, góor gu fi tàbbi bu yeboo nga xam li nga doon wut doo ko fi am. Teen bii teenu jigéen la, jigéen ju ci tàbbi na xam ne teenu góor ñi, jigéen ju ci tàbbi na xam ne li mu doon wut ci kër gi du ko am, mën naa jëli bagaasam mu dem. Waaye kii kay wax dëgg Yàlla, ku koy bokk ci moom war ngaa setal sa bopp, setal ko, setal sa bopp, setal ko. Fii ci jumaay njariñ ji bi ñu koy liggéey, jigéen ñi ni ñu xamee woon liggéeyal sëñ Tuubaa ni mu amee njariñ, danoo woo sëñ Isaa ne ko Ñun de dañoo bëggoon a barkeelu ci liggéey bi. Sëñ Issa ne leen loolu kat bala ma ko mën a def dama ciy waxtaan ak ku tedd ki sëñ Touba. Dem ca sëñ ba wax ko ko, sëñ bi daal ne dënn, daal ne xanaa loolu de liy am mooy góor ñi fa ñuy jëlee béton ba indi ko, li ñuy yanu muy béton ak ay xeer ak lu mën di yanu. Nee na fan koy jëlee, góor ñi bu ñu liggéeyee ba bëccëg, bu ñu liggéeyee ba guddi ñu dem tëddi, jigéen ñi soog a ñëw teg ko, te dañ koy teg ci béréb. Te góor ñi sax bu ñu jogganteeg tànk jigéen ñi fa nekkoon, waxuma la gisee, waaye tonk tànk ya nga xam ne fa la jigéen ñi doon ñëw di indi, bu fa góor ñi sax dem di jogg ci tànk yooyee di kii. Nanu loolu daal mooy tax ñu man cee, bu nangoo loolu nan d'accord loolu ñu man cee barkeelu. Waaye kii kay xam nga ne bëggul ay góor ay jigéen, yor ay kiyam di yëkkati ay xasidaam, xasida yoo xamante ni nee na su may bind arasa ngi jaayu, nee na su ma bindee iblis ne wëqet daw. Nee na sama xasida yi ku nekk xam na ne mooy xasidat yi faaxat xasaayidal kiraam, mooy kiraamaam. Wax nañ ne échec gi tubaab yi gën a échec ci sëñ Tuubaa mooy biñ ko jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi, dañ koo fàtte aaye lépp luy mbind xasida yi, te sëñ bi loolu moo doonoon ngànnaayam. Wax nañ ne bis buñ ko aaye woon ne ko bul bind doo bind, loola bu boobaa xañ na mën na noo réussir ci, waaye seen échec gu jëkk mooy ñàkk aaye. Te sëñ Tuubaa mbindam moo gën a kawe fuuf, mbindam dafa doon loo xamante ni daanaka bal la boo xamante ni day tàkk, te fitalug ñaari ngémmañ la wala ku ko gën a kii. Lim doon jañ ak di ko ñoddi lépp ci xasidaam yi la ko doon jañ di ko ñoddi. Waaye nga dikk nag ay jigéen dem ci télévision yi, rajo yi, nangam, te yu mel ni li muy jur day dem ba jigéen ñi dañuy nekk ci côté ba xam ngeen jigéen li mu mën a attiré. Baatu jigéen boo ko déggee am na góor ñoo xamante ni dafa mel ni ay feebar daf leen a dal, lim leen di attiré dara du leen ko attiré. Ñu dem ba jigéen ñooñu la muy jur mooy jigéen ñi dem fa nag fetteerlu ay góor di jébbali ci ñoom, ñuy wax ay seex yu jigéen. Seex yu jigéen ñu koy bay bayal, góor ñi dukki dukki di dem ba mujj ñu àgg ci seexal naa jigéen ak jigéen a fi kii, yooyu yëpp dem ba jigéen ji téye ay mbooloo yoo xamante ni dañ koy topp ndax seeni intérêt moo cay nekk. Seeni intérêt day mel ni ak nguur, boo demee boo leen ko doon aaye mënoo fexe ba aaye leen ko ba nu bàyyi ko, seen bakkan lan ci gar moom lay tax ñu bàyyi ko mooy seen bakkan jóge fa, waaye nguur gu toll noonu duñ ko bàyyi. Te yu mel nii ñuy bay bayal rek ak bañ cee wax dëgg la sax wax ji sama classe gi ñu ci wax sax dañ leen di soofantal wala ñu ñàkkal leen fayda, waaye nag ku ñàkkal fayda wax ji wala nga soofantal leen, soofantaloo nguur si koy wax wala waa ji koy wax. Li yàllay wax lay wax, li yonante bi wax lay wax, li sëñ Tuubaa doon wax loolu lay wax. Kon soofantaloo ko, ñàkkantaloo ko fay, waxi yàlla la la wax, waxi yonante bi la la, waxi sëñ Tuubaa la la wax. Kon seetal sa bopp ba xam li muy wax dëgg la wala du dëgg. Dafa doon nag àgg ci mbir moo xamante ni danoo war a wax ne ñi war a wax danoo war a wax. Boroom xam-xam yi danoo wax ne noppi noppi ci mbir di ko xool seetaan ko saxal ko la. Yeneen boroomi xam-xam tasu ne ko déedéet, du seetaan ko de, day def ne da nga caa mënul dara. Comme naa mënoo ci dara, sa wax mënu caa saafara dara, nga noppi ci. Waaye bul ne wax ji mënuloo leen dara ba tax doo ca wax dara. Mënuluñ leen dara, wax ji du leen saf dara, waaye nag du tee ñu wax leen dara. Loolu moom mën leen koo fexe ba am ko maqaam. Kon seetlu leen li tax ñuy wax nag, am na ñu tàbbi ci mbir mi ba nga xam ne ñooñu moom mënoo wax ba nu génn la, ba nu dégg la sax, waxuma la dégg waaye déglu la. Waaye nag ña ca tàbbeegu te am yéene tàbbi ci ñooñu la ñuy waxal. Yéen ñi nga xam ne tàbbeegu leen ci ak yéen ñi ci tàbbi te am ay problème pas te xam ne bu ngeen déggee wax da ngeen seet la ca gën a baax ngeen topp ko. Jigéen amul droit di yëkkati ay xasida ci kanamu ay góor, ci kanamu ay mbooloo, ci kanamu ay télé. Bu nu waxee mu ne mooy sunu teraanga, teraanga la jun ci am ban ko dalee yëkkati ba léegi ñun teraanga la, wala dañ koo donne ci diw wala sunu nangam ak yooyu yëpp amul benn kii. Teraanga yi nit war a barko bàkko bàkko bàkkoo ci sëñ Tuubaa mooy teraanga yi ëllëg boo taseeg sëriñ bi am ngërëmal sëriñ bi, boo taseeg sëriñ bi siggi ci kanamu sëriñ bi. Waaye ay télé, ay nu mu tuddati, ay tabax ak ay oto, ay kër ak lépp lañ ciy am ak noonu. Loolu du teraanga, loolu ñi gëmul yàlla sax bari la nañ ko lool. Kon lii mbir mi wala man dama sëriñ bi teral na ma, teraangay sëñ bi dëgg-dëgg mooy nga am ngërëmam ëllëg yomal xiyaam. Est-ce que lii sax yow waroo seetlu sa bopp ne nattu la ci yow, nattu la, nattu la, waaw.
Kon ba ci góor ñenn ñeek ñiy dem ci sëñ bi di wax yooyu yëpp dañ koy wan: man sëñ bi teral na ma, man lu nekk laay am, ay oto dañ ma koy jox, dañ may joxi kër, dañ may toogal ci suuf, dañ may defal. Yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy nga am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal sëñ Tuuba. Te am yoon wi tax nga am ko nag, boo ci awul nag mënoo fexe ba am ko nag. Aw fa la neex, jëm fa la neex, am lu la neex, sëñ bi nee na woon amut ci sama kër gi. Ku ko am feneen nag wala nga gis ko feneen, sëñ bi nee na yéene naa la ko, dem fa. Kon mbokk yi, nanu delloo siwaat, xam ne njaboot gi sunu njabootu bopp la, du njabootu kenn, jógewut fenn, njaboot gi ci ñun la jóge. Nanu orienté waat njaboot gi, rawatina njaboot gu jigéen, ñu yar leen, teg leen ci yoon wi. Ëllëg bu nu àggee, ñun ñëpp ñu àggandoo sunu borom. Waaye nag àgg ba noppi dem, ñu ne la ana say bagage, nga ne bagage yi, coono bi ngay dajaat ci wër ay bagage, ndax di nga gisaat bagage. Te nit ku nekk ab sàmm la, sàmm la, sàmm bu nekk danañ ko laajal na muy sàmme. Sàmm nag ñetti raa lañ koy bindal wala ñett: bu mu réer, bu mu ruur. Waaw, na fekk waaw. Te sëñ Tuubaa nag moom sàmm bu mën a sàmm la. Waaw, woykat ba nee na ko woon nu mu tuddati: sàmm nga, sàmm nga te mosoo ba sàmm nga. Dane ko sàmm nga, sàmm nga te mosoo ruural, te kuy sàmm yaa ko gën a reggal ak jur. Lii nag lu wér la ci sëriñ bi. Kon daal ñu ngi soññ sunu bopp, ñu xool xippi bu baax, xam ne li nu fi sëriñ bi bàyyil, sëñ bi daa bindu lu leer naññ naññ naññ. Te waaja waxoon na, woykat ba nee na: yëf yi fi Bàmba ba woon, kuy woote rax ca sa yëf, ma bàyyi la ak yooyu yëf te jëm ca yëf yi Bàmba bàyyi woon. Woote yi wuute na ak wuute du fi jëkk, kuy wuy ji nay seetlu kay woote ak la muy woote. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.